Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dialogue di waxtaan yu président Macky Sall woote ma ngay bëgg am ñu ko wuy ji. Meerum Dakar ba woon di Khalifa Ababacar Sall la Sénégal mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne waa këram yi di waa Taxawu Sénégal ñoo ngi sàkku ci seen xalifa di Khalifa Ababacar Sall mu dem wuy ji ca dialogue ba, donte teg nañu ci teg ci fa ñu bëgg waxtaane jëm fa. Walf Quotidien bind ne gaañi ñoo ngi poussé Khalifa Sall di ko jañax ci loxoy Macky Sall. Le Quotidien ne ko base bi la, base bu coalition Taxawu ñooy xiirtal Khalifa ngir mu nangu loxo bi Macky Sall tàllal ngiri waxtaan. Njiital Africa Jom Center di Alioune Tine, ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne ci toog waxtaan ci la njariñu réew mi nekk. L'Observateur nañu fi ñu nekk ni du Khalifa Sall ak waa këram rek ñoo noppi ngir dem wujji ci wote Macky Sall bi, ne ci jamono ji nga xam ne Khalifa mi ngi consulter basam di waxtaan ak ñoom ngir ñu xam ci ban taxawaay la ñu war a taxawee ñoom waa Taxawu Sénégal. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom it ñoo ngi ci yoon ngir dem wujji ca dialogue ba. Tribune gis ne dialogue boobee président Macky Sall woote luusa nga ca. Journal bi ab dil la ko jàppee ci diggante Macky Sall, Khalifa Sall ak Karim Wade. Yoon wu ñu mën a jaar ba ragal Karim Wade, Khalifa Sall seenub der, journal bi nee nañu yoon woowee la ñuy wër. Tribune mi tuddee waxtaan wi dialogue de la honte, di ndajam gàcce, nee nañu coordination yu coalition Taxaw validé nañu dialogue bi. Dialogue boobee président Macky Sall woote, journal Bés Bi Le Jour ci la xëy ba di ñu xamal ne Khalifa moom fa mun a ngir wuy ji basam la ca fas yéene waxtaanal ngir ñu wax ko lu ci seen xalaat. Waaye farandom ya fara ca Tamba ak ci Pikine ñoom ànd nañu ci seenub leader Khalifa Ababacar Sall dem wuy ji ci dialogue bi. Nee nañu it leen rek moo leen yitteel jamono ji, leen rek leen ñor jamono ji, moo di seen waaja Khalifa jotaat ci àqam ak yelleefam ba mën a bokk ci élection yi. Source waa xëy ñu baaxee lenn ci li ñu xamagum ci yi ñu war a waxtaane ci dialogue ba bu doon am tey ji. Yéenekaay bi nañu dina bokk ci ca gën a fës amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall ak mbirum parrainage bi. Journal bi nañu waaye nag attention, kuy yaakaar ñu jële fi parrainage bi yaa ngi nax sa bopp. Li ci mën a am daal moo ñu xool yan coppite la ñu ci mën a indi ci du ma ne déet, du ma ne waaw, di nii wii di noo gi Macky Sall taxaw. Loolee yéenekaay bi gis na ne bu ñu ko réglé wul mën naa galfan dialogue bi. Kii di Karim Wade, journal Source A mi ngi ñuy xamal ne ba démb pareeguloon ngir bokk ci waxtaan wi. Waxtaan woowee, journal Le Témoin gis na ne mi ngi mel ne ay tëx yu toog bëgg a waxtaan, déggoog déggante du leen yomb, ndax ba fi mu nekk ni lenn rek moo leer ci boppi nit ñi mooy président Macky Sall tàllal na gaañ ab loxom ngir ñu toog dialogue. Waaye bu weesoo loolee, dialogue bi yi mu war a àndal ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci. Xalaat yi waroon nañu ci njëriñal dialogue bi, ci nan la ñu koy defee ak lan lañ cay waxtaane, bu doon am tey ji ban personnalité la ñu koy dénk ngir mu doxal ko. Ñu dox dem ci journal Le Mandat mi ñuy wax ne Pape Modou Fall ak i gaayam di waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñoo ngi sàkku ci waa Benno ñu féexal Macky Sall ci coowal troisième candidature bi. Ci naka ñu ne mooy waa Benno ak seeni membre ñoo war a àndandoo bokk porter candidature bu président Macky Sall bi. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñoom waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew yi nga xam ne ñëpp xam nañu ne mosuñoo jug ci di défendre deuxième quinquennat bu président Macky Sall, sàkku nañu ci moom président Macky Sall mu wax ak alliés yi, gindi leen ci candidature am bi ngir cohésion politique ak it moytu organisation bu jaxasoo. Lii la Mandat wax. Lii Quotidien moom it loolee la wax ci xëtamu njëkk, mu di waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall mu édifier ay alliés. Moom président national di Macky Sall ab premier ministre am di Amadou Ba moom la Soleil national xëy. 19 mesures yi gouvernement bu Sénégal jël ngir réussir campagne agricole 2023 2024, mesures yooyee moom la ñu yéenekaay bi xëy di yeggee. Enquête dina kay nañu ca ndajem conseil interministériel bi ñu doon def démb, fa la ñu tëralee yoon yi ñu war a jaar ngir campagne agricole bii di ñëw. Bëgg-bëgg bi mooy yegg ci autosuffisance alimentaire. Ci kaw loolee, enquête dina kay ne nañu xamle nañu fa 100 milliards yu ci état bi fas yéene dugal ak 200,000 tonnes yi engrais.
Ña Bassirou Diomaye Faye, Mohamed Samba Njiim, ñu gën ko xamee ci Hannibal, ak Seydou Nourou Ba. Du bii toog nag, bii moom bu Kopar Express la. Ñu ngi leen di war a déglu. Juge ñaareelu cabinet instruction moo leen war a déglu 2 fan ci weeru mai bi ñu dégmal, bu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr. Babacar Touré bu Kewoulo moom daanaka amoon na retour de parquet. Moustapha Diop Walfadjri moom, gannaaw bañ ko dégloo, bañ ko mu ñibbi këram. Tey la ñu convoqué bureau bu Assemblée nationale, tey ci àjjuma ji. Ki fi nekkoon député di Théodore Chérif Monteil moom rafetluwul li nga xam ne moom am foofu ci Assemblée nationale. Mu jàpp ne loole lu doy waar la, bu sukkandikoo ci moom mi fi nekkoon parlementaire, ndax li nga xam ne mooy ñàkk réaction, maanaam tekkaar bi nga xam ne président ba noonu leen na nekkee ci yenn laaj moom kenn mënu ko nangu. Moom fi nekkoon nag député jàpp ne loolee moom ñàkk a warmal article 92 la bu Assemblée nationale. Théodore Chérif Monteil ak Joma. Li nga xam ne moom la Ousmane Sonko ne dañ ko sotti ba ñu bëggoon faagal ne loolee moom ay waxi kasaw kasaw la. Oumar Mbow.
Ñu bëri ñu fare ca kujje gi ne Macky Sall na génn publiquement ne du nekk candidat ci élection bi ñu jublu, ngir ñu mun ko wuyu ci woote jàmm bi mu oote. Lii la leen Seydou Gueye tontu.
Li am solo mooy diisoo bi président woote. Ñu gis ni dañ cee war a jàpp, ñëpp ñëw wuy si. Lépp lu waay am te nga yaakaar ni am na njëriñ pour Sénégal jëm kanam, baax na ñu teg ko ci table bi waxtaane ko. Te lu waay mën ni lii boo ko deful du ma ñëw, la nga bëgg ñu def ko, war nga ko mën a sotti ci ndab li ñu waxtaane ko. Ah, ci jàngat bi, président li mu wax loolu la, mooy ci thématique yi ngeen bëgg ak ci format yi ñu ko tàmm defee, buñ ci àndee waxtaan dinañu mën a Sempi tibb def waxtaane ko daal di koy jébal askan.
Démission yu bari yi nga xamante ni nemmeeku nañu fan yi yu jógee ci waa réew mi ci gouvernement bi, rawatina nag bu député bi ci Assemblée nationale, ñi yore kaddu Benno Bokk Yaakaar ne amul benn gàkk-gàkk bu mu leen di amal.
Taxawaayu cohérence la. Sa njiitu parti génn na ci majorité, ministre yi mu amoon génn ci gouvernement bi, donc député ba ca topp bu ne moom pour cohérence dafay génn ci groupe Benno, kooku mënuñu lu dul ni ko loolu moo war.
Ab laaj bi ñu laaj yile porte-parole gouvernement ci lu jëm ci résultat test yi nga xamante ni Ousmane Sonko daal dina ko publier ci page Facebook am ne dañ ko bëggoon noot, ñooñe joxuñu gëdd li nu mel.
Waxtaan woowee njiitu réew mi woote nag, ñi nga xam ne dañ ci am xel ñaar dañoo bébét lu baaxul rek. Lii mooy gis-gisu kenn ci porte parole lu APR di Seydou Guèye. Dafa jàpp ne nag waxtaan boobee moo juróon lu baax ci atum 2012 ba élection am mu jaar yoon. Ñu déglu Seydou Guèye ak Oumar Mbow.
Ce qui importe, c'est de constater avec tous les Sénégalais que depuis que
Li ma bëgg ngeen xam mooy ko ne biñ Macky Sall faloo ba léegi, moom day woote waxtaan. Dialogue yàgg na ko def. Xanaa da ngeen di fàtte bu mu nekkee si kujje gi sax da ko doon def nag faf, parce que maa ngi rappelé bu baax 2012 laata élection yi dafa woote woon opposition bi ngir ñu booloo, moo jur Benno Siggil Sénégal. Kon moom fu mu toog concertation ak dialogue moo ko tax a jóg. Lu mu ci njëkk a wax nag mooy gagner ensemble, gouverner ensemble. Loolu kay mooy dialogue, te loolu sax mooy dox ba léegi, ndaxte amul benn coalition bu guddee fan ni coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu mu gagné élection yi 2 avril, mu prêter serment, dafa njëkk a oote dialogue, ñu waxtaan ci mbirum éducation bi ak seeraayu dund bi. Mais boobu buñ ci génnee, gis ngeen résultat bi, année blanche amatul ci Sénégal. Te Sénégal ñëpp xamoon nañ ne 2012 année blanche bi taxawoon na ba noppi. Loolu nag nit mënul taxaw ne Macky Sall dialogue bu muy oote gëmu ko.
Dans l'agenda républicain comme journée du dialogue, c'est une conviction forte chez cette autorité.
Abdoulaye Diouf Sarr mi joxat baaramu tuuma ci rapportu fonds force Covid 19, dossier ba ba tey widdi wuñ ko, waaye ki fi ne ko ministre de la santé moom daanaka sax fa la jaar ñu takkal ko ndombal tànk. Moom mooy léegi directeur bu FONSIS di Fonds souverain investissement stratégique. Ndombal tànk bu ñu takkal ko nag waral ba ñenn ci ay défenseur ci wàllu bonne gouvernance dal jàpp na réew mi daal dafa daal mel ni boo amee fenn foo far nga nekk fa defal du la neex, waaye du mujj fenn. Amadou Sabax ba cay leeral.
Président Lex Africa.
Diggante Union Sportive bu Rail di évoluer ci National 1 ak Linguère bu Saint-Louis nekk ci Ligue 1 bi. Linguère bu Saint-Louis nag dañu ko daal di daan 2 bal ci dara ba pare daal di ko éliminer ci gile compétition. Gannaaw bu match bi jeexee, Abdou Salam Bey mooy kiy tàggat équipe bi di Union Sportive bu Rail. Am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati fu mu toll nii, ay gëtam fa mu ko teg moo di jël ndam di ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Match bu neex la, match bu am niveau la, mais comme dañ doon joué équipe boo xam ni tamit Ligue 1 la nekk te am nañu niveau, donc dañ leen doon déglu parce que dañoo xawoon a contre-vent bi. Déglu nañ leen, ñoom tamit indi nañ seen jeu, joué nañu, ñun taxaw nañ suñuy base contre leen ba mi-temps. Maintenant en deuxième mi-temps bi ñu appuyé vent bi nag, donc ñun si lañ génn suñu arme jéem a si benn balle arrêté ñu dugal bii bi, ñoom ñu génn, ñun ñu contre leen dugalaat deuxième bii bi. Ensuite mënoon nañoo dugal troisième bi sax, mais gosses yi am peut manque d'efficacité, ñu xam ni troisième bi mënul nekk, donc ñu dérouler en fin match bi jéem a jouer parce que bi match bi waaye jël dugal naa ñoo xam ne au moins nañ mën a teebal bi, dinañ mën a dérouler.
Match bu ngeen waajaloon la.
Waaw, wasi waajal nañ parce que bi ñu correcté ba si lendemain bi rek dañoo reprendre entraînement yi, parce que boo xoolee championnat bi pour ñu jël paie day xaw a métti, peut-être deuxième place bi la ñuy jouer. Pourquoi pas ñu jéem a miser si coupe du Sénégal bi nga xam ni daaw Lusitana moom moo demoon final te si ñoo bokk fi ñuy jouer championnat bi ñuy jouer muy national bi. Pourquoi pas ren cette année mu doon chance Rail.
Si lu jëm nag ci yeneen résultat ñeel ba tey 16e de finale coupe du Sénégal senior, Stade de Mbour moom démb jot naa éliminé Thiès FC 1 bal ci dara. AGEL bu Rufisque moom itam jot naa qualifié ci li nga xamante ne moo di huitième de finale gannaaw ba mu amee ndam itam démb ci digganteem ak ñii di waa Renaissance Sportive bu Yoff gannaaw tir au but 4-3. Temps réglementaire bi zéro but partout la ñu daal di defoon. Betteel daal di am ci Union Sportive bu Gorée di yëngu ci Ligue 1 bi. Don Bosco bu Tambacounda di yëngu ci National 1 bi moo ko daal di éliminé moom itam gannaaw tir au but 4-3. Temps réglementaire bi dañoo defoon match nul, zéro but partout. Ñu wax ba tey ci wàllu football, waaye bi la yoon ca biti réew ak lii di championnat bu Angleterre. Ni ki démb nag la ñu daal di kon bokk jeexal seen 33e journée. Newcastle di wéy ba tey di doxal ci googu le championnat, bokk jamono gi si ñeent ñu raw ngir mën a bokk ci li nga xam te moo di Ligue des champions. Ni ki déwén moom Newcastle googule dañoo daal di fekk Everton bu Idrissa Gana Gueye ca dëkkam, daal di ko daan 4 bal ci dara. Everton nag moom sorwul li nga xam te moo di zone de relégation. Idrissa Gana Gueye sax moom jot naa football ba match bi desee 7 simili ci temps réglementaire bi lañ ko jot a génne. Southampton, Bournemouth moo ko fekk ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. Tottenham ak Manchester United, mën nañoo jàpp ni Tottenham dafa rëcc ndax.
Manchester United mëne woon na ko 2-0 laata nag muy daal di kon bokk égaliser. Seen but égalisation, ku ko dugal moo di Son. Ca Espagne, ñoom ñu ngi seen 31e journée. Ni ki démb itam, Valence mujj naa am ndam ci diggante ñi di waa Valladolid, 2 bal ci 1. Villarreal moom mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Espanyol Barcelone, 4 buts à 2. Nicolas Jackson nag moom moo jot a dugal ñetteelu but bu équipe am bii di Villarreal. Nicolas Jackson di doomi Sénégal. Waaye jàppale ni ci googu le championnat ba tey, ka nekk ci bopp raw gàdd gi moo di FC Barcelone, jekk lool ngir jël li nga xam te ne daal moo di championnat bi. Ñu daal dellu suñu réew, waxtaanee maanaam accord bi nga xamante ni daal, wala boog convention de partenariat bi nga xamante ne dox na ci diggante LONASE di Loterie nationale sénégalaise ak Fédération sénégalaise bu basketball. Lu tollook 70 millions la ñu daal di jël kon bokk teg ko ci table bi, jox ko ñi nga xam te ñoo di fédération bi. Loolu nag mi ngi amee woon ci teewaay kilifa fédération ak itam kilifa lii di Loterie nationale sénégalaise. Ca foofu lay tamit jot nañoo génne lu tollook 150 millions, daal di ko teg ci table bi, jagleel ko ñi nga xam te ni ñoo di club de football yi di yëngu ci Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi. Jàppale nag club Ligue 1 bu ci ne dana am 4 millions bi nga xam te ne dañ ko daal di jox. Club Ligue 2 bu nekk itam di nga am lu tollook ñaari.